Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Su paree nag mu ne yaxyi uluman min al mawla saniyaati. Gannaaw ba nga àndeek moom mu daal di raxas sa gàkk-gàkku bakkani ci ndoxum ci géeju taqwa, mu ne bu ko defee yaxyi uluman min al mawla saniyaati, da ngay làq ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yu kawe yu tukkee ci Yàlla da nga koy làq, bilaa soyqin bilaa wasitatin. Gannaaw ba mu daggee si kiraay dox sa diggante ak sa borom, raq kiraay, dagg kiraay dox yi sa bakkan am yëpp, mbooleem xusuusu nafs yëpp mu dagg ko, xusuusaat yëpp mu dagg ko. Mu ne da ngay làq xam-xam yu kawe yu tukkee ci borom bi. Ne yubdi tariqata ahlillahi waadihatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati. Mu ne yoonu góor Yàlla yooyu ak leer dafay feeñee, waaye leer googu nag lil muhtadina ñeel na ñi gindee ko ci Yàlla. Leer googu bu balee ña koy xam ak ña cay naan ak ña cay sóobu, da ca sangu ba set, da ca naan ba màndi. Mu ne lil muhtadina mooy ñi gindee ko ci Yàlla jamian, ñoom nag bil fuyudaati ci ay faydu yoo xam ne dafay boobu waxtu nekk. Moo tax alquran nee na wa yasidu llahu allazina ihtadaw hudan. Ñi nga xam ne gindeeku nañ ci Yàlla, Yàlla nee na dama leen dollil ak njub. Te lii boo demee Sëriñ Tuubaa wax na ko, jamian bil fuyudaati, faydu boo xam ne dafay ñëw rek waxtu wu nekk du dagg mukk. Ne kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila asisin muisin bil futuhaati. Mu ne képp ku nekk ci sëriñ yooyu lahu himmatun, am na yitte ci ay taalibam joo xam ne du dara lu dul yarqa biha abadan, yéega ay taalibam rek ci péeb Yàlla bi. Bu ko defee mu ne muisin nag mu teralee leen bil futuhaati ci ay futuhaat. Sëriñ bi li muy teralee ay taalibam du jox la nga lekk ba suur, togg la ceeb ak tegal ay ganaar, déedéet, ak cere, déedéet. Lam leen di teralee mooy futuhaat. Boo xasee am fatu nag ci Yàlla, mboolem xam-xam yi da mboolem xam-xam yi dafay ñëw, waari daal yëpp ay ñëw. Da ngay làkk xam-xam, làkki mbóot, làkki leer, làkk tedd nga, làkk mbaax, làkk njub. Lii mooy tedd ngay jàmbi, lii mooy teraangay jàmbi yi nag. Mu ne sëriñ bu mat sëriñ yaxwi diyaa an ka daw i samsi xaysu naxa. Sëriñ bu mat sëriñ mooy koo xam ne yaxwi diyaa an dafay làq ak leer, leer goo xam ne mu ne ka daw i samsi comme leeru jant bi lay mel, xaysu naxa fu mën a jublu dafay ànd ak leer googu. Yaxsa biha kulla soxsin sitinaraati, mooy képp ku ko topp rek daf lay jox leer googu doon. Waaye yow ñaata nit fi ànd ak ay sëriñ te ba léegi seen kiiraay dox ak seen borom daggul. Boo ne xam Yàlla sax ñu wedd la, boo ne gis Yàlla ñu wedd, boo ne yegg ci Yàlla ñu weddi, te ñu ne am nañ sëriñ. Sénégal ñu fi ëpp ñëpp am sëriñ, ak sëriñ ñu ko dàq Sénégal ñu néew la. Te ñi am sëriñ kenn xamut, ñu ci ëpp xamuñ Yàlla, ñu ci ëpp yegguñ ci Yàlla. Yii nii boo ko tegee sax ñu dàq la, ñu dàq la ko ne lii amul, Yàlla duñ ko xam, Yàlla duñ ko gis, yooyu lañ lay tegal. Te moo ne koo si ndax am nga sëriñ, mu ne la diw am naa sëriñ, waaw diw sànga mooy sama sëriñ, diw Mbàkke, diw Ñas, diw si ji nangam ak nangam. Te ba mu ko toppee ba léegi xamulut ko dara, te it nangoo koo baax. Waaye loolu ci sëriñ, ci diin rek lañ ko nangu, waaye ci àdduna kenn nanguut a ànd ak topp nit la nga ko toppee doo si jot, ba pare nga continuer di ànd ak moom, déedéet, kenn nangu ko. Koo topp ci àdduna la nga ko toppee feeg nangami fan, ñaari fan, une semaine rek la nga ko toppee mën a soo jot rek nga bàyyi ko dem ci keneen. Waaye ci Yàlla rek lañ ko nangu. Mu ne sëriñ bii nag yaxiibu an kulli kawni lil mukawini saa nuurin azimin wa sirrin min xuyubaati. Waxtu woo ko toppee yaxiibu an kulli kawni lil mukawini, daf lay jël yow fàddul la ci jëmmi Yàlla ji, mboolem woy nekkee it fàddu ci biir jëmmi Yàlla ji. Bu ko defee saa nuurin azimin nga am leeru màgg, wa sirrin ak ay mbóot min xuyubaati ci leer yi fàddu yi ak mbóoti fàddu yi. Boo fàddoo mbóoti fàddu yi kay nga am ko. Moo tax si Ahmad Tijaani wa halli bi xaybil xaybi billahi xaybatun taqiibu kulli an jamihil xaliqati. Bi xaybil xaybi la wax kii Sëriñ Tuubaa ne yaqiibu an kulli kawnin lil mukawini. Dangay fàddu yow ci jëmu Yàlla ji ak mboolem woy nekk yi dafay fàddu ci xale nekkal mooy Yàlla. Kii nag saa nuurun azimin boromuk leer gu màgg la, wa sirin ak ay mbóot, waaye nag min xuyubaati ci leer yi fàddu yi ak mbóoti fàddu yi. Mu ne sëriñ bu mat sëriñ yaxmu yamxu anil qalbi raynan qad yudanisuhu maxwal muqasili maxwal mugasili an sawbi najasaati.
Mu ne sëriñ bu mat sëriñ mooy koo xam ne dafay raxas xolub taalibeem ba mu set, comme jongoma ju mën a fóot, boo ko joxee sa yére bi tilim ba gën a tilim ci way tilim yi, nu mu koy fóotee ba boo ko gisee doo yaakaar na mooy ba tilimoon. Mu ne sëriñ bu mat sëriñ nii lay def xolub taalibeem. Sa xol day tilim, nga ànd ak sëriñ bi mu raxas ko ba mu set wicci, sa xol bi don nag mujj doon ndabal xikma ak Yàlla, ndabuk leerug Yàlla, ndabuk mbootu Yàlla. Sa xol bi mooy mujj doon ndabuk leerug Yàlla ak ndabuk mbootu Yàlla, ndem ànd nga ak sëriñ bu mat sëriñ, sa xol boobu mooy doon loolu. Mu ne ñii nag ulaayka al xawm la yasqa jalisahum is yaksibuuna al muridina sahadaati, mooy gaa yi nga xam ne ku teeg ku toog ak ñoom du taxaadi mukk. Kay toog ak ñoom mu ne du taxaadi. Lu tax? Mu ne ndax ñoom dañuy fàggul seenu taalibe ak texe, ay texe lañ leen di fàggul, ay texe lañ leen di fàggul. Saadaati jamo la, waxu saada de, saadaati la wax, ay texe lañ leen di fàggul. Yan texe nag? Yan texe? Lii la Sëriñ Tuubaa wax ci aqul bukaaw ala saadaati amwaati tabki araadi alayhim ka samawaati. Ñii nag ba Sëriñ Tuubaa ñëwee daf leen jooy, mu ne ahin ala faqdi saadaati tariqatuhum, maa ngi jooy di yooxu ngir ñàkk gi ma ñàkk sang ya, ña nga xam ne tariqatuhum seen yoon tariqatul Mustafa mooy yoonu yonent bi alayhi salaatu salaam bi nga xam ne xayrul bariyaat mooy ngën gi mu def. Ñu bari nag gannaaw yi dañoo taxaw ci weddi ak sëriñ. Te alquran moo wax yaa ayyuha allazina amanu taqullaha wabtaqu ilayhi alwasila. Wasila bi nag mun a wajahidu fi sabilihi, na ngeen jaayante ci ay yoonam wala cig yoonam, laallakum tuflihun, su fekkee bëgg ngeen di texe. Moo tax boo demee ci suratul Araf, alquran dafay wax ne inna alladina kaddabu bi ayatina wastakbaru anha, mu ne laa tufattahu lahum abwaaba samaay wala abwaabu samaay wala yadxuluuna aljannata xata yalija aljamalu fi sammi alxiyaat wa kasalika najzi almujrimin lahum min jahannama miaadun wa min fawqihim gawaas wa kasalika najzi zalimin. Lii la alquran wax. Inna alladina kaddabu, ñi nga xam ne weddi nañ bi ayatina suñu aay yi, mooy ñi woo jaamu Yàlla yi ngir jëmee leen ci Yàlla, wastakbaru anha, ñu rëy rëylu wan leen gannaaw ne ñii nii duñ ay sëriñ, sëriñ bi daal lu nekk ñu wax ko. Yàlla nee na ñii laa tufatu lahum abwaaba samaa, du ma leen ibbil buntu, ñii duñ am fatu mukk ci Yàlla, te duñ duggit aljana lu dul gëlëm dugg na ci bën bënu puso. Luy loolu gëlëm? Alxuraan day cax rek. Wa kasaalika najzil mujrimin, Yàlla nee na lii wala naka noonu la ñuy fayee ñi nga xam ne mooy kàccoor yi, ñi weddi ak sëriñ ne duñu wuti sëriñ, wala ñu am sëriñ bu matut sëriñ. Lii la alxuraan wax. Kon alxuraan moom dañut daa iman rek di tekkal nit ñi sëriñ boo xam ne daf leen di jëmale ci seen borom. Sëriñ Tuubaa nag waxoon na ci xikmat Seex Ahmadu Bamba, wax fa wax ju am solo ci ab sëriñ, ne ñeenti sëriñ rek moo am, ñeenti tegtalekat yi rek ñoo am. Mu ne tegtalekat yi ñeenti lañ. Mu ne man dalaka ala dunya, ku la tegtal aduna, faqad fatanaka, kooku fitnaal na la. Wa man dalaka ala ibadati, ku la toppaloo ak jaamu Yàlla, faqad ataaka, kooku toppaloo na la Yàlla. Waaye ndax Yàlla mi ngay topp xam nga ko? Topp koo xamul, topp koo xamul noo koy defee? Moo tax mu waxoon ca Fathul Mannaan ne naka ngay jaamoo koo xam ne xamoo ko ci jëmmam, xamoo ko ci ay meloom, xamoo ko ci ay turam, moom Sëriñ Tuubaa. Waxaat ne man dallaka ala al ilmi faqad arsadaka, ku la tegtal xam-xam jubloo na la, ko bëgg du ko jub. Waaye man dallaka ala Allahi tabaraka wa taala, ku la tegtal Yàlla, ah Sëriñ Tuubaa ne kii de faqad araxaka, noppal na la. Ku la tegtal Yàlla mën a noppal na la. Kon ñeenti tegtalkat yi Sëriñ Tuubaa wax na ko mu leer nañ. Mu ne ku la tegtal aduna kooku fitnaal na la, ne ki la tegtal xam-xam kooku jubloo na la, ku la tegtal ak njaamu Yàlla toppaloo na la, waaye ku la tegtal Yàlla nag kooku noppal na la.
Mu ne fa man dallaka ala llahi fa in xaalaftahu fa lil maridi tatmainu. Mu ne kuy tegtale Yàlla ku ko may ku nekk seytaane mooy sa njiit. Waaye nag fa man dallaka ala gayri illahi fa firra minhu innahu adalaka. Képp koo xam ne daf lay tegtal lu dul Yàlla mu ne nang ko daw ndax daf lay sànk. Bii boo demee ci xikmat Cheikh Ahmad Bamba fekk ko fa, Sëriñ Tuubaa yaxal ko mu leer naññi. Kon ki ñu war a topp daa iman rek mooy koo xam ne daf lay womat jëmale ci péeb Yàlla bu sell bi. Kii mooy sëriñ bu mat sëriñ, kii mooy ku ñu war a topp, kii mooy ku ñu war a àndal. Te lii sax boo demee ci mursid, ñiy jàng fiq bu ñu demee ci mursid wala Ibnu Asir dañ ko fay fekk mu wax ko yasxabu sayxan aarifan masalik yaqihi fi tariqihi mahalik. Loolu borom mursid waxut ko ju jàng ko, Laxdari wax mu leer nañ, alquran ñëw wax, xadis ñëw wax, góor Yàlla yi ñëw wax mu leer nañ. Mursid waxut ne na nga ànd ak sëriñ bu xam soobuwaay, wutal sëriñ bu xam soobuwaay yi, wutal sëriñ bu xam soobuwaay yi. Ndax lu tax mu ne yàq yi fii tariqi yi mahalik, daf lay fegal ca yoonu ay alkande. Am na sax ñoo xam ne dañuy jekki-jekki rek ne ñoom dañoo bëgg yegg ci Yàlla, waaye duñ ànd ak kenn, duñ am sëriñ. Nga xam ne ñoom ñooy def rek lu leen neex, danañ saxoon naafila, lu nekk danañ ci dugg. Sëriñ Tuubaa nag boo demee ci mañ moo suxra bu raw du rayxen def na wa saxa anna al awliya al wasilin maa wasalu illa illahi al alamin bi kasrati salaati wa sakaati wa xajjil baytillahi wa zakati bal wasalu ilayhi bi raaya min jumlati al aadaabi bil inaaya. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon. Mu ne wér na ne wa saxa, wér na ne anna awliya al wasilin, wala yi nga xam ne dañuy yegg ci Yàlla, dañoo yegg ci Yàlla te mën a yeggale. Maa wasaloo ila ilahi al alamin, kenn mënta yegg ci Yàlla borom mbindeef yi bi kasrati salaati, ci bëri julli, wa zakkaati ak génne asaka, wa xajji baytillahi ak aj dëggug Yàlla bi. Waaye bal wasaloo ilayhi, danañ yeggee ci Yàlla bi kasratil aadaabi, ci bëri tegginu, min jumlatil aadaabi, ci mbool wala ànd ak mbooleem teggini, bil inaaya, te ànd ak sëriñ bu mat sëriñ. Bëril julli, bëril woor, bëri natt asaka ak aj màkk, Sëriñ Tuubaa taxul nga yegg ci Yàlla de. Il faut nga ànd ak sëriñ bu mat sëriñ ba pare nag ànd ak teggin. Li la Sëriñ Tuubaa wax. Bàyyi na nee na watlub murabbiyan xabiran naasian kaabilal irfaani, na nga sàkku murabbi boo xam ne xabiran aji dañ kumpa la lay moom lay doon, naasian te mën laa laayee biir, kaabilal irfaani te xam te mat ci xam Yàlla, imaaman saaliha, mu doon imaam boo xam ne bu yéwén la, mooy njiit loo xam ne xam na piib Yàlla bi te mën na faa yóbbu nit nga xam ne piib Yàlla bi nu muy doxee. Na nga ànd ak murabbi bu mel noonu. Ba demee ci Jawaahirul Maani, waxoon naa ko sama waxtaan yëpp passé, daf na anna man raamal wusuli ila xadratillahi bi nafsihi min xayri istishaabi sayqin mursidin waasilin almasuna lahu fi l irsaadi waarisun kaamilun qad raamal muxaalu walaw jamaa ulum wa suhbi tawaif annaas. Daf ne képp koy sàkku ak yegg ci Yàlla te ne du am sëriñ, du ànd ak sëriñ, ndax boppam rek àndut ak sëriñ boo xam ne mursid la bu yare la, yegg ci Yàlla te mën a yegg la jaam, am ndigal it ci yare, jub, doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doon ay leeram, te mat ci xam Yàlla, mën a sokk so sàkku nga lu jomb. Kuy sàkku loolu sàkku nga lu jomb. Ku bëgg yegg ci Yàlla te ànd ak sëriñ bu mat sëriñ, mën a sàkku nga lu jomb, sàkku nga lu jomb la wax. Kon bu ko defee li am solo rek mooy gannaaw bañ xamee ne wut sëriñ war na ba Sénégal ñu bëree bari bari bari, koo ci laaj am na wasila, koo ci laaj kuy sa wasila mën na la ko wax, waaye koo ci laaj xam Yàlla mën a déedéet, gis Yàlla mën a déedéet, yegg ci Yàlla, ñu néew ci mbindeef yi ñu wala ñu néew ci population Sénégal ñoo koy waxtaanee, mooy xam Yàlla ak gis Yàlla.
Waaye nag ñu ëpp ci ñoom nag am nañ ay wasila. Kon mu mel ni wasila yow ñoo jëriñu dara. Kon feebar bi mu ngi ci diggante taalibe yi ak sëriñ si. Ndax ci sëriñ si la wala ci taalibe yi la? Ku nekk rek na laal boppam, na laaj boppam. Waaye ak taalibe daal na am fulla. Waxtu wu bëggee sàkku sëriñ, mu sàkku sëriñ bu koy jëriñ. Mooy sëriñ boo xam ne li Seex Ahmadu Tijaani wax, rufiat lahu jamal ijaabi, daggal nañ ko mboolem kiiraay yi, bi kamaali nasri ila xadratil ilahiyati, mu mën a gis péeb Yàlla bi nasran ayniyan wa taxqiqan yaqiniyan, mu gis péeb Yàlla bi yaqiniyan, mu am ci yaqin, ndax da caa am iyaaniyan, da kaa jàkkaarloog moom, dara doxut diggante bi ak moom. Kii lañ war a àndal. Benn arif billah bi nee na, boo demee ci Kasful Albas, bañ ko laajee lan mooy dëgg-dëgg sëriñ, def na dëgg-dëgg sëriñ daal mooy man xasabaka bi axlaaqihi, koo xam ne daf lay yar ci ay jikkoom, wa aadaaba wala wa adabaka bi atraqihi, yar la ci yoonam, waaye wa anaara baatinaka bi israqihi, def la jox la ci ay leeram, wa anaara baatinaka bi asraqihi, leeral sa baatin yow, sa xol bi ak sa ruux gi ci fenku teefu jantug leeram. Kii mooy sëriñ boo xam ne mat na laa, mën na laa jëriñ. Kon mu mel ni waxtaan yi liñ ci jublu woon rek mooy feeñal lan mooy sëriñ bu mat sëriñ, ndax ñi ñu tuddee ak sëriñ ba maa ñuy tuddoo di woote ab sëriñ bari na lool, waaye est-ce que ñëpp képp ci ñoom rek mën naa yeggale ñu ànd ak ñoom ci Yàlla? Est-ce que ñi koy wax ñëpp yegg nañ ci Yàlla bu mën a yeggale seeni taalibe? Est-ce que loolu am na? Ñiy woote woo ak sëriñ ñëpp fii ci Sénégal bari na lool, daanaka sax xaw nañu ëpp taalibe yi. Te ba léegi ñu ëpp ci taalibe yi kenn mënta am ak wusul yegg, mënta am. Kon problème am na. Kon nag problème boobu am, moom moo war a faju, moom moo war a réglé wu. Li koy réglé nag du dara lu dul ñooy woote woone ay sëriñ lañ te matuñ sëriñ, ñu dem wuti sëriñ ñoom it bu leen yeggale ci seen borom. Ñu dem wuti ak sëriñ bu leen yeggale ci seen borom, ndax lii moo war képp koo xam ne yeggut ci borom moom rek, yegg ci sa borom daf la war. Kon ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaarawaat bu baax a baax baax, di nuyu ak di ziyaare képp koo xam ne yaa ngi seetaan wala ngay déglu seen télé bii di Ndiamé TV, di leen ñaanal jàmm Yàlla ak tawfiixam ak ngërmàndeem nekk ci ñëpp. Yàlla wàccee ci réew mi jàmm, wàccee ci tawfiix, wàccee fi xéewal. Yàlla dimbale mboolem ay jaamam ba seen kiiraay dox seen diggante ak seen borom dindeeku, ñëpp doon ay arif billah te bañ a doon ay mahjuub ak majsuub. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Barki Mawlana Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, wa barakati Mawlana Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu. Kon wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nañ leen bu baax. Kon bu ko defee ñu ngi ziyaar ñëpp, di kontaan bu baax, di wax rek fa sallu ala al muxtaari xayril waral lasi gadan saabiqan bil fatli lil xalqi nuurahu busra lana fusna bi naylil murna bi.
Ilaha illallah, la ilaha